Information.
Waaw, situation yi ni dund lenn dong la, ndaxte fii wax dëgg Yàlla booy wax sax dañ naan Jurbel kër gu mag moom moo fi gën a am ambiance. Li tax mu gën fee am ambiance, ñii dañoo amul si luñ jàpp, ndaxte man moom am naa si lu ma yëngu, ndax maa ngi dawal sama jakarta ba pare maa ngi def aar. Ñii ay jigéen lan liggéeyam defuñu dara, loolu tax ñoom bu ñu jugee nekk seen buntu kër yi di def ay mbaraj ak di ràbb di def yooyu ngir bëgg lu nu am. Loolu doo nga tax ñuy fee seen biir kër yi ak seen buntu kër yi tamit. Xale yi nag ñii yàq nañ seen jàng, ñii yàq nañ seen i liggéey ngir lan? Ngir jakarta yi. Te danoo ne bala ngay def dara faaw nga am métier d'abord. Te ñun instant yi soxla nañ ku ñu dimbal, ndax soxla nañ ay société, soxla nañ lu ne ngir xale yi ak mag ñi ak ndaw ñi ñëpp ngir mën faa dem mën ak liggéey. Loolu mooy suñ cat ñun waa Ocass, te bëgg nañ ku ñu si jàppale, bëgg nañ ku ñu si dimbali tamit. Waa fii moom li ma doon wax rek, nee naa Ocass dafa am bayra, te lim am am bayra lu ne ñun war na noo sóoraale ku baax ki muy Soxna Daba moom Sëñ Fallou, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér si barke Maam Borom Touba. Ndaxte nit day jóge fu ne, mais fii la ne def fréquentation. Li nga wax dëgg la de, fii la ne def fréquentation. Te dama daan dégg mag ñi bu njëkk ñu naan ñu nekk Sëñ Touba ñoo bokk koñ, te bu Sëñ Touba boo bokkee ak moom koñ da ngaa war a sellal sa bopp ba pare setal sa bopp, xam yow yaay kan, jomm lu bëri sol yu gàtt yeeg yooyu ñu wàññi ko, ndaxte ku baax yi bëggu ko.
Damaa jàpp ne kenn ku nekk yow yaay xool li nga xamante ni moom moo lay jëmale kanam nga nekk ci di ci dox. Ñi bëgg a xëy te bëgg a liggéey, yaakaar naa saa bu ñu xëyee ñu ngi jéem a góorgóorlu di liggéey. Ñi nga xamante ni nag moom jëloon décision liggéey moom loolu fépp la am. Waaw, foo dem am na ñuy liggéey, am na ñu dul liggéey, mais fii moom Ocass man ñi ma fi xam ñëpp, samay morom ñi may àndal ñëpp dañuy liggéey, dañuy xëy liggéey, amul benn taxawaalu bu ñuy def. Man de ñi ma ko jàngate nen la rek, kenn ku nekk na nga yoroo sa biir kër daal noonu ngay génne. Waaw, kenn ku nekk nag, waaw, yow yaa xool li nga xamante ni moom ngay dund nga dund ko. L'essentiel daal, képp ku ci def na nga def loo xamante ne ëllëg gi si biir buñ la ko wanalee du doon lu ñaaw ci yow. Waaw, loolu daal laa jàpp na daal bu ko kenn defee, jikko yi daal buñ ko defaree daanaka ci biir kër yi, buñ génnee ci mbedd bi rek mu mën a rafet.
Ndax moom lim ñuy dugal ñun ñëpp ay doomam lan, loolu la ñuy wax. Ñun ku si xewle naqar ak bànneex da nga koy gis force, moom ngay njëkk a gis. Kon ñun war nañ kaa delloowaat njukkal, war nañ kaa gën a joxaat cëram, war nañ kaa gën a joxaat wàccuwaayam si yéen ñëpp nag waa Jurbel gépp. Loolu war nañ kaa def, xam Soxna Daba mooy kan, ndaxte mooy doomi Sëñ Fallou te moo fi sunu Sëñ Fallou ñun. Kon solo yu gàtt yi ñu koy wàññi, yenn yi si muy góor ñi si muy jigéen ñi, ndaxte fii moom Sëñ Tuubaa moo ko wax, raamul masir yi ilaa Jurbel la daale si law ayoonoo sirama bi sirama ramoo ko fu Sëñ Tuubaa nekk def fa 15 at ba pare bind ab bayit yóbbu fa. Kon foofu war na noo gën a mën a sellal, surtout rëdd kër gu mag gi war nañ kaa sellal bu baax a baax a baax a baax.
Ndax tey rek maa ngi dégg xale yi di waxtaan naan am na arrêt Jakarta bu nekk fii boo xam ne bii du waa koñ bi, mais ñuy jógee ci yeneen i koñ ñoo fi ñëw bëgg ko def seen camp. Léegi rek maa ngi ci waxtaan ak xale yi ci lu bare bari loo xam ne waxtaanu biir kër la ci samay xale, ci ni ma leen di yare ak seen i fréquentation. Ma jàngate ci ne am na ñuy jóge ci yeneen koñ yoo xam ne ay fàqman lañ. Wax nañ ma sax buntu kër yi ñuy dajaloo ak yooyu yëpp. Yooyu nag ñun daañu ci jóg, parce que lu baree bari ñun dañ ciy jóg, mais dañ ciy jóge ca suuf loo xam ne li kenn du ko yëg, ndax boo jabootoo ñëpp aussi day am doxalin boo xam ne doo ko mën a doxal mu fës. Mais loolu lépp am nañ ci conscience. Càcc gi moom sama kër biig barke démb rek bi ma demee damaa génnoon fekk naa sama soxna ñu sàcc portable am, sàcc xaalisam, te ci étage la nekk, étage lañ ko fekk sàcc loolu. Donc loolu mi ngi fi, man dund naa ko. Mais yooyu yëpp dafa nekk jamono boo xam ne bii rek métit bi tax na xale yi xëy na ñi ngi def loo xam ne sax bëgguñu ko def. Loolu aussi dafa juraat manque sécurité. Xam nga fii léeg-léeg nga toog fi 2 weer, 3 weer yoo xam ne doo gis sax alkaati, wala boo gisee alkaati, alkaati bu arrêté oto la, jeex na ci circulation bi, amul ronde wala boog bareetul. Kon yooyu yëpp nag dafay interpeller maire dëkk bi, day interpeller autorité locale lu dëkk bi pour nag sécurité bi, parce que du fii rek, fépp a manqué sécurité. Heureusement que sax fii xaw naa leer, mais boo demee ci ko ñi lëndëm fi mu nekk doy na waar.
Information.